Ñëpp ko war di def. Ndax koo xam ne fexe nga ba mënoo ko, Yàlla mën na laa nattu bis boo koy def du fa fekk kenn ku ko man. Loolu mën naa nekk, te loolu kenn ñaanu ko Yàlla. Faatu kenn newu fekku fa kenn koo xam ne mën na laa toppatoo, sa worma di xotteeku, sa sutura di xawiku, loolu kenn ñaanu ko Yàlla. Te koo xam ne da ngaa toog rek jéemoo ci dara, di ragal ragal lu dee, ba ku dee lum la jege-jege doo ko nangoo laal, doo ko nangoo gis, lu ne nga wuti ku ko def, Yàlla mën na laa nattoo loolu, mën nañ laa faye loolu. Bu sa bis ñëwee kenn ku ko man bañ faa nekk, bu boobaa nañuy def mu wuti jaambur fay ko rek. Ab jaambur dong la ñuy wuti mu defal la ko ñu fay ko. Te yooyu ñi koy def ñoo ma gën a xam ne nañ koy defele ku ñu xam, ku ñu miinoon, bokkut ak nañ koy defele jaambur boo xam ne ak pay dong la ñuy séentu ci moom. Loolu ñi koy def ñoo ma ko gën a xam. Ñuy toppatoo néew yi, ñiy waajal néew yi, ñoo ma gën a xam ne nañuy waajale néew buñ xam, néew buñ doon jaxasool, néew boo xam ne séqoon nañ àdduna, du bokk moos ak nañuy waajale koo xam ne ana yow ana man. Tey la ko mas a gis, dañ ko ci fay aw 1500 wala lu ko gën wala lu ko yées. Loolu dong la ci séentu ca leneen. Kon loolu aw lu ma doon wax rek la, muy loo xam ne maa ngi koy bàyyi la xel ñépp. Toppatoo ku toll fii, jullit bu ne war naa fexe ba man ko, ba ña nga ko war a defal, bis boo ca yeggee nga bañ caa xaar kenn, nga bañ koo sant kenn, nga defal ko sa bopp. Loolu Yàlla dana la ci faye bis boo fi tolloo, mu andil la fa mbooloo moo xam ne ñépp a koy mante, ku ci nekk dala koy yéene, dala koy yéene. Bu loolu xewee ba yooyu yëpp jàll, nga xam ne léegi ki ne ci néew bi ab néew lañ koy tudde, tur wa ko wañ ko joxoon bañ koy ngénte, tur woowa léegi dootuñu ko wax. Néew bi, néew bi lañ koy tudde. Boobaa danañ bëgg nag ñu gaaw ci mbiram, ñu gaaw ci mbiram. Ci lislaam gaawtu dañoo wax ne du jur lu baax. Nee nañ ga yàkkamti mooy garab la goo xam ne la muy meññi mooy jur, mooy rëccu. Waaye nag ba mu des mbir yii, ay mbir a ngi yoo xam ne ci sharia, ci lislaam dañoo bëgg ñu di ko yàkkamti, ñu di ko gaawe. Ba ci njëkk mooy su maanaam waajal ku faatu. Ku faatu ba noppi nga xam ne faatu na, dañoo bëgg ñu gaaw ci ay mbiram, waratuñ caa xaar dara. Lépp loo xam ne mënee su ko ñàkk xaar rek, waruñu koo xaar. Waaye tuub ci bàkkaar dañoo bëgg ko ko gaawee. Julli bu jotee dañoo bëgg ko ko gaaw a joxe. Asaka buñ ko génnee ba noppi dañoo bëgg gaaw koo jox seeni borom. Ku toll ci denc wala ñu toll ci maye la, dañ laa war a gaaw maye wala ñu dencal la. Noonu la ko sharia bëggee. Naka noonu gan bu ñëwee dañoo bëgg ñu gaaw jëm ci mbiram, toppatoo ko, may ko ndox mu naan, bu fa lekk amee ñu lijjanti ko. Yooyu mooy yi nga xam ne ci teraangay lislaam dañoo bëgg ñu di ko gaawe. Boole nañ ca it ki nga xam ne daa tukki woon ngir wuti, am na diir boo xam ne bu ca yeggee, même bu amut na delluwaat këram, ñu gis ko mu noppalu waajaat dellu. Waaye bu mu toog rek ne su ma amut du ma dellu. Gis nga loolu ñu koy defet la ñuy mujj def mooy lang lang. Sariya kon laa ne sariya islamiya muy yoon yi lislaam teg ngir bëgg jullit yi di ci tënku, nee na daa bëgg ñuy gaaw a denc ko faatu, bëgg ñuy gaaw a tuub ci bàkkaar, bëgg ñuy gaaw a joxe ak julli gu waxtu wa jot, bëgg ñuy gaaw a joxe asaka juñ génne ba noppi bañ ko faa téye, bëgg ñuy gaaw a dencal jigéen góor gu mat a denc wala jigéen ju mat a sëy. Dañoo bëgg ñu gaaw lijjanti leen. Dañoo bëgg it ku tukki bu fekkente ne la nga doon wuti am nga wala amoo, am na diir boo xam ne boo ca yeggee même boo amut delluwaatal sa kër waaj delluwaat. Waaye dañoo bëgg gan bu ñëwee ñu gaaw koo fay, gaaw koo lijjant, gaaw koo may ndox mu naan, ndax loolu ci teraangay lislaam ci la bokk. Yooyu kon yàkkamtee ko sharia aayalu ko, dafa bëgg ñu koy yàkkamtee. Waaye lu dul yii sharia nee na yàkkamte yàq rek la cay jur ba mu des yii. Kon néew ba ña ngi koy waajal, faatu na rahimahullahu, sëgguli nañ ko ba noppi, tëj nañ ko ci néeg bi, yégle nañ ko, yóbbu nañ ko léegi fañ koy waajale. Fañ koy waajale. Waajal nag buñ koy wax mooy sang, sang Sang mooy waajal, ña ngi koy waajal mooy ña ngi koy sang. Sang am néew, sang am néew, boo demee ci benn ci suruhu risaala yi muy alfawakihu dawaani, bind nañ ca lii muy wax ju tënku ci sang ab néew. Boroom alfawakihu dawaani nee na: walaysa fi xuslil mayyiti haddun, walakin yunqa wa yugassal witran bi maa'in wa sidrin wa yuj'al fi l axirati kaafuuran wa tustaru awratuhu wala tuqallam adfaaruhu wala yuxlaqu sha'ruhu wa yu'saru batnuhu asran raqiqa wa in wuddi'a wudu alsalaati fa xasanun wa laysa bi waajibin wala ba'sa bi gasli ahadi zawjayni saahibahu min xayri daruratin, min xayri daruratin. Lan la wax foofu ci alfawaakihu dawaani muy sharh risala Ibnu Abu Seydin alxayrawaani? Nee na sangum néew amu ci loo xam ne nee nañ ku ko defut sangoo càng lu baax, loo xam ne lii rekk la ñëpp war a def, lu ci waay wàññi baaxut, lu ci waay yokk baaxut. Nee na loolu amul ci sangum néew. Waaye nañ koy tënkee mooy dañuy bëgg nga setal ko ba mu set wicc ci sobe, nga sang ko it cangaayul farata lii ñuy sangu ñun ñiy dund bu ñu sobee, nga xam ne am njàpp da cay ànd, waaye nga jëlaat meneen ndox moo xam ne da nga koy def lu koy xeeñal nga sotti ko ca. Loolu moo tax kon ñu gën caa taamu ñetti ndox. Sangu néew kon taamu nañ ci yetti ndox. Ndox mu njëkk ma mooy ndox ma ñuy dindee sobe sa, nga xam ne mën naa ànd ak saabu moo gën, wala lu mel ni saabu. Ndox mu ñaareel mi mooy mañ koy sangele farata, waaye ndox mu ñetteel mi mooy ndox ma nga xam ne dañ cey boole lu koy xeeñal lu mel ni parfum. Fekk nañu dindi sobe sa, sangu ko farata ba noppi nag di ko xeeñal lu tax xet gi nga xam ne day xaw a sëlëf te muy ànd ak yaram bu dundatul ñaare. Lool la ñuy éliminer ndox mu mujj moomu ñuy def laj koloñ bi. Kon noonu yi rek la ñuy sange ab néew. Yetti ndox lay doon. Mu njëkk ma dañuy fexe ba dindi sobe sa ca taq ak fu mu taqe ci moom. Waaye mu ñaareel mi dañ koy sangal farata, sangu farata bii ñu xam. Waaye bu ñetteel ba dañ koy boole ak lu neex loo xam dana mën a dindi xet gu xaw gee sëlëf. Mu yetti ndox. Borom risaala waxaale na ne buñ ko jàppalee njàppum benn benn dara nekku ci, doonte jàpp kuy jaamu Yàllaa koy def, waaye dañuy bëgg gannaaw julli la ku daan jàpp mu yóbbaaleem njàpp, loolu rek lañ ci jublu. Waaye njàppam moomu bokkut ak njàpp mi ñuy jullee, doonte nen lañ koy defee. Mi ngay jullee yaa koy def, waaye mais dañ la koy defal nga yóbbaale ko. Borom risaala nee na ñaari way dencante ku ci njëkk faatu sa morom, bu mënee sang man nañ laa rafetlu nañ mu sang la bu fekkee mën na ko. Waaye bu dul ñaari way dencante, góor góor lañ bëgg mu sang ko, jigéen jigéen lañ bëgg mu sang ko. Ñaari way dencante rek ñoo mën a sangante ñoom ñaar. Góor ga mën naa sang jigéen ji bu ko njëkkee, bu ko mujjee àdduna, jigéen ji it mën naa sang góor ga bu ko mujjee àdduna. Waaye ñu dul ñaari way dencante du ñu bëgg jigéen di sang góor wala góor di sang jigéen. Bu fekkee sax góor faatu na ci barab te aw jigéen rekk ne fa, duñ ko sang, kon dañ koy tiimal. Dañ koy tiimal, duñ ko sang, ndax jigéen rekk fi ne te jigéen du sang góor. Waaye bu fekkente ne jigéen dafa faatu fu aw góor kese nekk it te kenn du ca jëkkëram, ba tey duñ bëgg kenn ci ñoom sang ko, waaye dañ koy tiimal. Tiim bi ñuy tiimal néew bu jigéen bi sax, ndax ku ko mën a sang néew fi, tiim booba duñ bëgg góor ga koy tiimal, duñ bëgg mu tiim ba ca fa tiim ba war a yem, ndax tiim boo koy def sa loxo da nga koy ragg ba ci fi loxo bi lemoo. Waaye bu fekkee jigéen la ju faatu, ku ko sang néew fi ñu di ko tiimal, góor di ko tiimal, dañu bëgg bu loxo bi xaajee rek na bàyyi, wala mu yem sax fi ñuy takk montar, maanaam ci kii bi fi ñuy takk montar, waaw foofu lay yem. Waaye ku ne xam na ne tiim ma ngay yem ca kaw, Gis nga lislaam ak fiiram day fiir bay fiir rek néew bi, day fiir bay fiire néew bi. Néew bu góor bi mayul benn jigéen dem ci moom ku dul soxnaam. Néew bu jigéen bi it mayul genn góor dem ca moom ku dul ka ko doon denc, wala ñoo xam ne araam nañ ci moom, te ñooña it bu fekkee ñoo ci sës dañuy am fuñ bëgg ñu yem fa ci moom. Duñ leen jox sañ-sañ bi nga xam ne jëkkër ja ko doon denc ba muy dund sañ na ko ci moom. Kon fiiraange lislaam yegg na ci sax ki dem ba faatu sax dañuy bëgg moroomam na am fu mu ko yem. Loolu lu am solo la. Ba tey Cheikh Khalil wax naa loo xam ne ña ngi ko jële ci Alfawaakihu Dawaani sharh risalatu ibni abi Sayd alxayrawaani. Waaye boo demee ci Cheikh Khalil moom itam ba muy leeral sangum farata nee na amma sifatu xuslil mayiti fa sifatuhu ka sifati xuslil janaaba fa yabda bi xasli yaday al mayit awalan summa yuzilu al ada in kaana summa yuwaddi'uhu marratan marra wa yusallisu ra'sahu summa yufiidu al maa ala shiqqihi al ayman summa ala al aysar wa hakada. Noonu la ko Cheikh Khalil waxe, moom itam daf ko tënk. Nee na sangub néew nee na mooy na tàmbalee ci raxas ñaari loxoy néew bi. Comme sangu farata da ngay raxas say loxoom set wicc, waaye nee na nga dindi sobe sa, li ñuy wax xubbiku. Boo dindee sobe sa nopp nee na nga jàppal ko njàppum benn benn, waaye bu njàpp mi noppee nee na bopp ba na nga ca taxawaat ragg ko ñetti yoon, noonu ñu koy defee ci sangum farata. Waaye nee na bu noppee na sotti ndox ma ca wetu ndeyjoor ga ba mu agsi ca, daa wax rek wetu ndeyjoor gi ak wetu càmmoñ gi, waaye na nga koy xaajalee ci sangum farata noonu ngay def it ci sangum néew. Sangum farata da ngay tàmbalee ca mbagg ma di ragg ba ci wóomu ndeyjoor bi nga arrêté, dem ca càmmoñ ba ci wóomu ndeyjoor ba nga bàyyi ñëw yeggale wóomu càmmoñ bi, wóomu ndeyjoor ba fee doog a yeggale bu càmmoñ bi. Noonu nga koy defee ay xaaj ci sangu farata, noonu nga koy defee rek ci sang ab néew. Noonu la ko tënke. Doonte bu dee sangu farata bu loolu jeexee da nga dem ca sa dënn, dem ca sa biir, dem ca sa gannaaw, daal di ragg sa tànk. Noonu it noonu rek nga koy defele ci ki ngay ci néew bi nga xam ne yaa ngi koy sang. Loolu taamu nañ it ci kuy sangum néew, bu fekkee mbooloo mate na ko mu nekk ñetti nit, mu nekk ñetti nit. Ñetti nit ki kenn ki mooy wëlbati, ki ci des mooy bomb, waaye ki ci des mooy sotti ndox. Ñett ñooñu ku ci nekk dafa am looy méngoo. Kenn ki sotti ndox rek lay def, waaye kenn ki day bomb, mooy jël loxoom di bomb, waaye ka ci des mooy wëlbati. Fépp fépp nag lay ragg, du bàyyi fenn. Waaye ñiy sang war nañoo fexe ba seeni gët du tege mukk ci awra yi ki ñuy sang, nay góor nay jigéen. Nee naa bu dee góor ay góor a koy sang, bu dee jigéen ay jigéen a koy sang. Ku ci faatu te amuñu ko la sang sa morom, dañuy keneen ka lay sang. Bu fekkee bokku leen aw xeet, góor bu ko jigéen dee sang wala jigéen bu góor dee sang, dañuy bëgg mu tiimal ko, waaye du ko sang. Loolu la ñuy bëgg, xanaa mu nekk maxaramam koo xam ne dafa araam ci moom. Te lu mu araam araam it danañ bëgg am yu mu sàmmoonteel. Waaye néew bu mën a doon, bay góor ak bay jigéen, ka koy sang war naa fexe ba ay gëtam bu mu tege ca awray néew ba. Kay ragg it na fexe ba ay loxoom bu mu jonjoo ak yenn barab ya. Moo tax ñu bëgg ay loxoom mu wut lum ca laxas. Léegi ay gants yomb na, léegi ay gants yomb na. Kon kuy sang néew war naa yor ay gants ba loxoom du jonjoo ak yaram bi. Loxoom du jonjoo ak yaram bi. Fa nga xam ne barabu awra la it nañ fa teg aw morso ba ña fa nekk bu kenn ay gëtam tege ca awra ya. Loolu sharia moo ko santaane. Te it wax naa ne loolu lu ci waaye def it da nga koy leble, danañ la ko mas a fay bis, ndax bis la boo xam ne ku ne am nga sa bisu bopp, ku ne war nga koo sellal, war nga caa teewlu, waaye war nga cay ñaan bu baax. Mu des nag loo xam ne mënee su ko ñàkk a wax ñiy sang, muy am néew ku koy sang da ngaa war téye saw làmmiñ, waroo di nettali lenn loo ko gisal wala nga xamal ko. Loolu ku koy def jàppal na yow yaa ngi alak sa bopp.
Yaa ngi alak sa bopp. Ku toll foofu, ku ñàkke noonu pexe, Yàlla teg ko ci say yoxo nga di ko wëlbatee ka ragga ka këpp ka jaaxaanal, ba noppi jóge fa di nettali ay mbir ci moom yoo ko gisal wala yoo ko mën a yoo ko yooyu lu ñaaw la. Te am na ñu koy def, am na ñu koy def, am na ñoo xam ne bu ñu yendoo sang, bu ñu demee fu ñu toog dañuy nettali tey li ma gis, wala bu ñu tuddee koo xam ne ñoo ko sang wala fekk nañ ko ñu nettali ko dara. Yooyu nag yu mata wattandiku la, loolu lu ñàkk solo la, ñi nit ñi koy def war nañ koo ba, war nañ koo ba. Yooyu war nañ ko bàyyi. Kon sanga ngi noonu, sang mi ngi noonu. Am na nag ñun dul sang. Ku dee cib xare wala yeni mel, dee su ko sang lañu wax, dee su ko jullee it, dañ koy suulaale ak yéreem. Ndax ba yonente bi di taxawal lislaam, di tampaloo ak noonu Yàlla yi, ña dee woon ca front ba, ca xare ba, noonee lañ leen doon suule. Yonente bi daan wax buñ leen sang, buñ leen jullee, buñ summi seen yére, na leen bàyyi ak yére yéen faatoo. Du tee nag danañ leen ñaanal. Noonu la ko sariya santaane. Bu ko defee ki nga xam ne it dafa judd ba noppi nee nañ yuuxuwut, kooku it dañoo wax ne indaalewul ak roo, kooku kon jërul sangu, jërul sang, jërul jullee. Ki juddu te tàkkuwut, yuuxuwut. Waaye am nañu ne bu fekkente ne mat na, ëmb mat na 7 weer jëm kaw, kon nit moo fa nekk, nit ku mat sëkk. Doonte juddu na àndaalu ak roo it, mën nañ koo sang, mën nañ koo jullee. Waaye loolu ñennete ko. Waaye ñi ëpp, rawatina ci ngiru Imam Malik, ku juddu ba noppi yuuxuwut dañuy jàpp ne indaalewul ak ruu, kooku nee nañ jërul jullee, jërul sang, nañ ko daal di jël rek suule ko noonee mu génne. Kon sang baa ngi noonu, muy waajal ba. Yére ya it, yére ya muy càngaay yañ koy wutal. Càngaay ya it bari na ay wax, waaye càngaay la daal, càngaay rekk la tudd, maanaam lu ñuy muure ki faatu. Morso ya mën naa dale ci 3 ba ci 7, waaye bëgguñ mu ëpp 7. Morso ya tur ya mën naa wuute, bu dee jigéen nañ koy tudde mën naa wuute ak nañ koy tudde bu néew ba dee góor. Waaye morso ya daal lum néew néew mën naa mat 3 bu fekkee am nañ ko. Bu fekkee benn morso dong lañ am, mën nañ koo xotti séddale ko, waaye bu fekkee buñ ko xottee du daj néew bi, mën nañ koo bàyyi noona mu nekk benn képp ñu laxas ko ci, ndax néew bi dañoo bëgg lépp muuru buñ koy jullee, buñ koy denc. Bu fekkee benn morso dong nga fi am te buñ ko daggee di wut ay tubéy ak ay musóor ak ay yooyu, buñ noppee duñ am lu ko mën a daj, kon dañuy bëgg ñu bàyyi morso ba noona, laxas ko ca ba léppam suturlu, ñu denc ko noona. Waaye càngaay daal dafa war a muur jëmmi néew bi, jëmmi yaram bi. Wax naa ne morso ya mën naa bari, tur ya ñuy jox morso ya mën naa wuute, ca néew ba góor la, néew ba jigéen la, waaye lañ bëgg rek mooy lu morso yi bari bari bu mu ëpp 7, bu mu ëpp 7. Morso yi it bu mënee weex moo gën, waaye bu fa morso bu weex amut it beneen morso bu fa ne baax na. Bu fa morso bu weex nekkut, morso buñ mën a muure néew bi ba suulaale ko ko baax na, waaye ci sariya islamiya morso bu weex, tisi bu weex moom lañ gën a taamu. Tisi bu weex lañ gën a taamu. Kon foofu rek la ñuy yem ci cangaay, duñ ci sori. Waaw, duñ ci sori. Wax naa ne lum bari bari wërta ëpp 7 morso, waaye bu nee ñett it baax na. Bu fekkee sax morso yi li fi nekk doyut, ba benn morso rek moo fi am te buñ ko xottee di ko wutal ay tubéy ak ay mbubb ak ay sér ak ay musóor ak yooyu, buñ noppee duñ am luñ ko muure, nañ bàyyi morso ba noona laxas ko ca. Kon loolu yi mooy càngaay. Buñ ko sàngee ba noppi nag, buñ ko sàngee ba noppi nag, la ca topp mooy ñu yóbbu ko jullee ko. Dañuy wax ñaanal. Julleeg néew, Ñeenti rakka lay doon. Ñeenti rakka, astafurlah, ñeenti kàbbar laa bëgg a wax. Ñeenti kàbbar, maa ngi jéggulu, ñeenti kàbbar laa bëgg a wax. Julleeg néew ñeenti kàbbar lay doon. Sëñ Allah ji, waxtu wi daa jot, kon heure bi ñu waroon a ubbi antenne bi jot na. Ku bëgg a ñëw mën ngaa ñëw 88 628 13 37, 88 628 13 37. Ci waxukaay gi seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad dem, ci xarala gi Serigne Alhaji Cissé. Maa ngi wax léegi julleeg néew ne ñeenti rakk, waaye julleeg néew amul rakk, ñeenti kàbbar laa bëggoon a wax. Maanaam lu ñuy wax ay rakk amu fa, ñeenti kàbbar la. Kàbbar bu nekk dafa am ñaan gooy jàng. Ñaan nga moom itam julleeg néew bari na ay anam, ay nun koy defe wuutee na. Am na ci gàtt, waaye am na julle yu gudd. Bu fekkee am nga seetlu sax te yàgg ànd ci yooyu, da nga gis julle yoo xam ne day gaaw, waaye am na yoo xam ne day yeex. Ñaan ya ñuy jàng moo sutante. Waaye lu mu gàtt gàtt daal, ñeenti kàbbar yooyu, kàbbar bu ci nekk am na ñaan gu ñuy jàng. Ñaan nga am na luñ koy ubbee. Lañ koy ubbee manes na koo tudde fatihatu salaatil janaasa, maanaam ubbiteel julleeg néew. Mooy alhamdulillahi alladi amaata wa ahya, walhamdulillahi alladi yuhyi al mawta, wa lahu alazamatu walkibriya walmulku walxudratu walsana, wa huwa ala kulli shay'in xadir. Am na ñoo xam ne fatiha bi foofu lañ ko yemale. Am na ñoo xam ne fatiha bi danañ ci yokk allahuma innahu abduk wa ibnu abdik wa ibnu amatik, kaana yashhadu an laa ilaha illa ant wahdaka la sharika lak, wa anna muhammadan abduka wa rasuluk, wa anta alamu bihi, wa anta alamu bihi. Am na ñoo xam ne foofu la yemale fatiha bi. Am na ñoo xam ne dañuy yem ca ala kulli shay'in xadirun jee, ñi ëpp sax foofu la ñuy yem. Bu ko defee lii ma waxoon bokk ci ñaan gi ñuy jàng, allahumma innahu abduka ji, bu fekkee fatiha bi daayam ci xadirun ja, kon ñaan gi day nekk allahumma innahu abduk wa ibnu abdik wa ibnu amatik, kaana yashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak, wa anna muhammadan abduka wa rasuluk, wa anta a'lamu bih. Allahumma in kaana muhsinan fazid fi ihsanihi, wa in kaana musian fatajawaz an sayyi'atihi. Allahumma la tahrimna ajrahu wala tuftinna ba'da, waghfir lana wa lahu ya arhamar rahimin. Loolu rek mooy ñaan gi gën a gàtt, doonte am na yeneen yu gën a gàtt. Am na yoo xam ne lu gàtt gàtt lañ ciy jàng, am na nag ñoo xam ne yu lu gudd lañ ciy jàng. Boo demee ci risalatu Ibnu Abi Zayd al-Xayrawaani, ñaan nga gën naa gudd lii, ñaan gu gudd a gudd moo ca nekk. Waaye ñaan yépp a baax, doonte nag gudd ga lool nag du lu ñuy taamu. La tax taamuñu ko mooy ki tëdd fii lañ bëgg mu gaaw jóg fi. Fi mu tëdd ba roogi génnee ci yaramam ba léegi mi ngi ci loxo yi. Ña dañ ko njëkk a bàyyi ci néeg ba, bàyyi ko fa ab diir di yëgle, jóge fa di wuti wota, jóge fa yóbbu barab ya, jóge fa wuti sangukaay, di gas ña ngay gasi, ña ngay lu ne ña ngi koy def. Yàgg na lool bam ba roogi tàggaloo ak yaram wi ba léegi. Yàgg googu nag luñ ko gën a mën a moytu moo gën. Buñ demee ba jullee des ci nag, ba ñaanal des ci, jëratul nag ñuy gën a yàggal ñaan gi. Lim gën a soxla moom néew bi mooy ak njéggal ak yërmande. Yàlla na ko Yàlla jéggal ay bàkkaaram te yërëm ko. Moo tax sax bu ñuy julleem néew dañuy wax naan ku man ñaan gi nga jàng ko, nga xam ne la imaam di wax la ñëpp di wax. Waaye ku mënul ñaan gi nag, nga xam ne mënoo koo jàng na ko imaam di jàng, nga wax allahumma axfir lahu warhamhu, allahumma axfir lahu warhamhu. Bu dee góor, bu dee jigéen, nga jigéenal damair yi, allahumma axfir laha warhamha. Bu dee koo xam ne xamoo lu mu doon, néew bii de fekk naa ñu koy jullee, xaw ma góor la xaw ma jigéen la, nga jigéenal damair bi mu dellu ci ruux gi, allahumma axfir laha warhamha. Ci maanaam ci ruux gi la damir bi dellu. Noonu la ko téere yi jàngale. Kon ñeenti ràkk lay doon. Ràkk bu ci nekk am na luñ koy ubbee, waaye am na ñaan guñ cay teg. Bu la neexee ràkk bu njëkk bi rek nga yëkkati say yoxo, ndax mooy jàppe ko muy kàbbaru armal. Waaye bu la neexee nga yëkkati say loxo ci ñeenti kàbbar yépp, waaye bu la neexee nga yemale ko rek ci kàbbar bu njëkk ba. Booy sëlmalit, sëlmal bi benn côté rek lay doon bu ndeyjoor, te it mën naa woyof, dañ koy woyofal.
Bu dee góor fa tolloog ndigg la ngay taxaw, waaye bu dee jigéen fa tolloog wagg ya ngay taxaw. Gis nga loolu lépp dañuy jàpp ne diggante góor ak jigéen lislaam da cee waggar, lislaam da cee fiir. Lu tax muy taxawloo imaam bu dee góor ca ndigg la, fa tolloog ndigg la, bu dee jigéen fa tolloog mbagg ya? Néew bu jigéen bu fekkente ne amuñ jigéen ju ko sang, bu ko góor dee sang, ñu ne ko boo koy tiimal, maanaam tiim ba bu mu sori, tiimal rek na loxo bi xaaj rek nga bàyyi. Lislaam diggante góor gi jigéen da cee fiir, da cee maslaawut, maslaawu ci. Daa bëgg ñuy sore, daa bëgg ñuy dàndante. Te ba jamono demee ba jaxasoo bi yokk, gis ngeen lañ ca la ca am mooy lañ daan wax njaalo, ñu sëy war a dox seen diggante di ko def, léegi ñu wërta sëy ñooy njaalo, ñoo xam ne sëy dëgganul seen diggante, ndax jaxasoo bu bari bi loolu jur. Kon ñi bëgg a dugg, sëñ Alaaji, mën nañoo ñëw. 11 heures tegal na 8 minutes sama montor. Numéro bi ñuy jaare mooy 88 628 13 37. Jóge naa ci suggule ga, dem naa ba ca sang ga, waajal ga. Waajal nañ ko ba noppi, jullee moo ci des. Waajal googu it danaa ci taxawaat tuuti. Man daal ñaanuma Yàlla mukk bis bu ma faatoo ay jaambur di ma waajal, loolu ñaanuma ko Yàlla. Te it yaakaar naa ne kenn bëggu ko. Koo xam ne xamula, xamoo ko, ay dox dajale tey la la mas a gis, mu tiim la di la sang, nga xam ne 300 wañ ko ciy fay dong lay séentu ci yow. Loolu ñaanuma ko Yàlla, Yàlla bu ma dal. Te loolu ku ne war naa jàpp ne mbokk moo xam séq ak moom àdduna benn bis képp la am muy bii. War ngaa fexe ba sa mbokk mi nga séqal àdduna ngeen di dem leen te ke dikkalente di séqi maslaa, bis bu demee ba bisam ñëw, waroo ko bàyyi ci yoxoy jaambur mukk ñu di ko wëlbatee ko tëral. Yaa war a dem, ah, yaa war a wok sa mbubb, takk sa laxasaay, yow dem waajalal ko sa bopp, lebalal Yàlla bor boobu, ndax bu ëllëgee bis bu sa bis ñëwee mu wut la ñu la fa, mu wutal la ñu la ko fay. Te léegi-léegi boo demoon ci armeel yii da nga fa gis ñoo xam ne bu ñu indee am néew dañuy dem fee fas seeni loxo di yëy seen si ngom. Ana sangkat yi ñu ñëw ñu waxaale, ñu wax lañ leen di fay ñu dem. Ku ne xam na ne kiy sang néew buñ koy fay 300 am beneen néew bu toog di ko xaar, waaye kooku xam ngeen ne kooku dana yàkkamtee noppi balaa beneen a ñëw. Ah, kiy sangum néew di ci séentu aw 1500, am na beneen néew bu koy xaar, tey ragal na ne am na bu tollu Mbàkke di ñëw, am na bu tollu Cees, waaye ku ne xam na ne kooku dana yàkkamte. Kooku ay 1500 dong lay mooy na ci bopp bi, ay 1500 rek na ci bopp bi. Waaw sëñ Alaaji, ah allo.
Waa Mbacke.
Waaw sëñ bi Diop, sëñ Mbaye.
Kay waay waay, jërëjëf waay sëñ bi.
Diop Diop, na nga def?
Am na solo.
Yow sëñ Mbaye yaay borom antenne bi.
Waaw, am na solo de.
Tubaarkàlla, jërëjëf.
Borom may la ko gudd ànd bu wér.
Amin ya Allah te boole na ko.
Sëñ Tuubaa.
Amin Diop, amin.
Waaw, am na solo lool de.
Alhamdulilah, ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Waaw, Yàlla nañ fi yàgg lool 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 te ànd ak wér.
Amin yaa rabbi, Yàlla nañ ko Yàlla boole ak bépp jullit. Jërëjëf Diop, jërëjëf Diop.
Ah, lu mu wute waaye lu mu wute waaye lu mu wute de.
Waaw tubaarkàlla, loolu xam nan ko, loolu kay ñëpp a ko xam. Yow moom ñëpp xam na ne sëñ Mbaye Diop marché Daaru Xuddoos, sëñ Alaaji sëñ Mbaye Diop moom léegi mooy borom antenne bi. Moom macha allah émission yëpp lay woote, ni muy woote fii ni lay woote ci yenn émission yi, toujours ma koy dégg muy intervenir ci émission yi, macha allah, Yàlla na ko Yàlla gën a taxaw. Ñu ngi fii ci Daarul Xuddoos. Kon maa ngi woon ci sangub néew, di ñaax mbooleem jullit yi, ku ci nekk na waaj, na waaj ba képp kum ko séqal bis bu faatoo na engagé nangoo bokk ci ña koy waajal, te bañ koo bàyyi ci loxoy jaambur ñu di ko sang. Loolu daal ah ñàkk fullaal nit weesuwu ko, nit ñàkk laa fullaal, nga xam ne yàkkamtoo lu dul ñu nopp ba jox la ko nga dugal ko ci suuf si dem ci sa yitte, loolu ñàkk fullaal nit weesuwu ko. Nit ki bu fekkee séq ngeen àdduna, war ngaa amuk teewlu ci ay mbiram ba mu jaral la bis bu tolloo ci ñu war koo taxaw nga futti ko taxawul ko sa bopp. Te loolu famille bu nekk war na ca am ñu koy def.
Loolu nag bu ñu bëggee mu am, ñëpp dañuy pare pour def ko. Waaye bu fekkee dañ ko bàyyee ñii, du ñàkk moos ñu dem ba soxla ko fekk ñooña wala kooka jékkut. Bu boobaa nag ab jaamur dong nga fay sës. Waaw, ab jaamur dong moo fay sës. Yooyu yu mat a bàyyi xel la. Maa ngi koy fàttali saa bopp, di ko fàttali jullit yépp. Te it dee su ko def nag kuñ fonk. Kuñ fonk moom kenn du ko bàyyee ki jaamur, kuñ fonkul rek. Te nag nit dañ ko war a fonk ndax Yàlla da koo fonk. Yàlla da koo fonk. Te ku ne am na, am ngay mbokk. Say mbokk ñoo war a fexe ba méngoo sa waajtaay ba bañ laa bàyyee ak benn jàmbur. Suñu Alaaji, kon buñ ko sangee ba noppi, sang nañ ko ba noppi, jullee nañ ko ba noppi, lenn rek moo ci des. Kooku dig lim dese ci yoxoy nit ñi bareetut. Léegi dañ koy yóbbu ñu denc ko, ñu suuli ko. Buñ koy denc nag, suñu Alaaji, bàmmeel am nay xeet. Bàmmeel am na ay xeet. Man lum gàtt gàtt xam naa ci ñett. Ñetti xeeti bàmmeel yoo xam ne bu ci nekk gis naa ñu suule ko nit. Boo demee ci téere yi ñuy jàng, ñaara ca gën a siiw. Benn bi ñu ngi koy wax allaxdu, ba ca des ñu ngi koy wax ashaqu. Boo demee ci téere yi ñu ngi nett naan yonente bi neen allaxdu lana wa shaqu li xayrina. Laxdu mooy ni ñuy dence ci réew yi nga xam ne suuf sa dafa dëgër. Ñoom dañuy gas am pax ba mu xóot, pax moo xam ne day tëdd ni bàmmeel di tëdd jëm, maanaam bopp bi, pax mi day jóge ndeyjoor jëm càmmoñ, maanaam day jóge maanaam fii ci Sénégal, Saalum jëm Gànnaar, noonu lay gudde, comme maanaam ni ñuy tërale bàmmeel. Waaye bu gasee ba mu xóot, ca penku pax ma dañ fay ngaarewaat loo xam ne dañ cee buux néew ba ba mu dugg ca, ba nga xam ne boo xoolee doo gis dara. Loolu mooy allahdu. Noonu la fu mel ni Màkka ak réew yooyu nga xam ne seen suuf daa dëgër, noonu la ñuy denc. Téere yi nee nañ noonu lañ defoon sunu sang Sayyiduna Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi. Nee nañ it wax na ne noonu mooy sunu cër, weneen dencin wa ca des ñeneen a ko moom. Loolu mooy allahdu lana wa shaqu li xayrina. Kon maanaam boqal, manees na ko tudde boqal. Am pax lay doon mu suufe, mu xóot. Ca suuf pax ma nag, ca wàllu penku goog, ñu ngaarewaat fa loo xam ne dañ cee buux néew ba ba mu dugg ci ca biir, nga xam ne boo yëree doo gis dara. Ñu jël ay donj dës ko ba nga xam ne dana mën a toog benn barab nag, suuf sa nag doog ko faa fekk. Allah yarham. Loolu mooy benn bi. Waaye am na beneen boo xam ne menn pax rek lay doon, moo xam ne day dem rek ba doy, nga xam ne du am ñaar, du am ñett, menn rek lay doon, mu dem ba wàcc rek fa mu war a yem, yem fa, ñu jël kañ cee dugal, dugale ko ci nañ ko war a dugale, daal di koy jubbanti ba mu jub, tekki buum yañ ko laxase woon, yañ laxase woon mbalaan ma, daal di koy des ba mu bañ a dëng. Bu ko defee, fi la xam ne sukkuru, ñu daal di wàcc ci suuf sa, wàcc ci kawam. Waaye am na beneen bu ñuy def, maanaam ci sun réew yi sowu jant, ñi nga xam ne seen suuf dafa dëgër, dafa mel ni am na nu ñuy defee laxdu. Noonu yonente bi noonu moo gën, waaye ñoom pax ma duñ ko def ca kaw, ndax bu dee suuf su woyof, buñ ko ngaarewee ca biir, ca penku, mën naa daanu. Ñoom dañ koy defaat ca digg ba, maanaam pax miñ gas ba mu xóot, ca digg ba la ñuy ngaarewaat meneen pax, nga xam ne day nekk lu mel ni mooy nekk laxdu, waaye laxdu dañ koy boqal ca penku, waaye bii dañ koy def ci digg bi. Fii léegi-léegi nga gis fi ñoo xam ne noonu la leen di def, waaye ñett yi rek man mooy yi ma xam ci ay xeeti bàmmeel. Te bu njëkk bii nga xam ne dañuy gas ba mu xóot, ñu ngaarew ca penku, boqal ko ko, bu fekkee suuf su dëgër la, noonu la yonente bi ni moo gën, noonu la ñu war a denc ab jullit. Bu fekkee suuf sa daa nooy nag, mën nañoo seet yeneen doxalin. Bu loolu jàllee nag, bu fekkee ñi ngi dugal nit ki ci bàmmeel, di ko defar ak a defaraat ak a yewil, tekkil buum yaa ak a defaraat ak a jël ay donj yu dës, am na ñaan gu nuy jàng foofu yi. Kon li ma wax ne bu nit ki tolloo ci di waaj, ñay ne ca moom war nañoo nekk ñu jàng, war nañoo nekk nit diine, war nañoo nekk ñu set.
War nañoo nekk ñu xam ñaan yi di ko jàng fuñ toll fu nekk lañ fa war a jàng ñu di ko jàng. Loola maa ngi koy feddali, ndax ka ñuy sëlëm jàng lañ war a jàng bañ koy sëlëm, bañ koy sang jàng lañ war a jàng, bañ koy suul jàng lañ war a jàng, boole kook ñaan ya, kooku dana yóbbaale ñaan yu bari. Du bokk ak ki nga xam ne manqué le na ci ñaan yi yennet. Ñaan gi ñuy jàng bu ñuy dugal nit ci bàmmeelam mooy ñaan gi: Allahumma allahumma inna saaxibana xad nazala bika wa xallafa dunya waraa zahrihi waftaqara ila ma indaka, allahumma thabbit inda almasalati mantiqahu wala tabtalihi fi qabrihi bima la taqata lahu wa alxiqhu bi nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan googu ñi ne ci biir bàmmeel bi di defar nit ki, di jubbanti ak a làqar ci ak a laxas ak a suy laj koloñ, googu ñaan la ñuy jàngale. Kon ba tey dinaa taxaw foofu wax ne dafa bokk ci càggante nga indi sam néew fii ñuy waajale néew yi, nga naan ana ana sankat yi, ana sankat yi. Sa xarit bii nga xam ne séq ngeen àdduna, tudde nga ko doom wala tudde na la doom, yow la bàyyee këram, ngeen séq lu ne, ba noppi mu faatu nga di ko jël jébbal jaambur yoo xam ne xamoo leen, xamul xamu ko. Loolu ñàkk kóllëre weesu ko, ñàkk kóllëre weesu ko. Am na it ñoo xam ne buñ sangee ba noppi it, buñ demee ba ca barab ya sax duñ bëgg a laal néew bi. Ba tax na sunu armeel yii Tuubaa am na fi ñoo xam ne léegi dañuy yor seeni ngànnaay, seeni gopp, seeni peel pour di xaar ñiy denc. Nga xam ne buñ gisee kuy denc rek ñu ñëw, buñ ñëwee ñoom boo leen ko nangoo bàyyee danañ la defal lépp, waaye buñ noppee na nga am loo leen jox. Waaw, ma ne koo séqal àdduna, ngeen séq ay kóllëre, ah lu ne war la ci moom, kooku nga di ko bàyyee koo xam ne mosu koo gis, mosuñoo gisante, xamante wuñ, nga ñëw di ko bàyyee muy dugg ci biir bàmmeelam di ko toppatoo. Loolu laa ne ñàkk kóllëre weesu ko. Ku ko mën a bañ a def moo gën, te it ku ko lebale mën nañ la ko fay. Te loolu kenn ñaanul Yàlla, kenn ñaanul Yàlla. Ah boo tolloo foofu, loxo yalay wëlbatee ka tëral ka dugal ka génne doon loxo yoo xam ne ak pay dong la ñuy séentu ci yow. Loolu di su ko wax mukk lu doy, ndax kóllëre weesuwut nit ki bis bi mu am nga xam ne du ñaar du ñett, benn bis képp la nga taxawal ko ca taxawaay bala ca war ba mu cay séentu ca yow. Waaye bu fekkee lu ne da ngay fay ko la ko defal, te kooka ngay fay it yaakaaru ci lu dul pay ga, séqut ak kii dara, loolu laa ne kooko defal deseelatoo ko dara. Kooko defalut it nag leneen loo ko defal gëw ma ne dana ko saf. Kon ñaari barab yooyu nit ñi war nañ cee seetaat, ñun war nañ cee seetaat suñu bopp. Koo séqaloon àdduna wareesu koo bàyyeekub jaamur mu di ko sang. Koo séqaloon àdduna wareesu koo bàyyeekub jaamur mu dugg ci bàmmeelam nga taxaw di ko seetaan, te kooko séentuwul ci lu dul yow bu noppee la ko la ngay teg ci loxoom. Te boo demoon ci barab yi gis ko fa, waaw, ñoo xam ne ña nga taxaw, ku indi sem ne bëgguñu sangal la, ñu dugg sangal la nga fay leen. Ña nga ca barab ya boo bëggee boo ëndee sem néew ba noppi seexlu ko laal, xalaatu dugg ci biir néew bi, say mbubb yi taq wala dara, nga jox leen ko ñu dugal la ci néew bi, ñu dugal la ci biir defaral la ko. Loolu mbokk yi man ñàkk kóllëre dong laa ko mën a, moom laa ko mën a jàpp. Diggante nit ak nit ya fay dox ak maslaa yi fi séq ak yaakaarante ga ak jàppalante ga, wax dëgg Yàlla amu ci benn dimbal bu weesu bis boobu yi. Kon loolu nekkoon na loo xam ne cri de cœur la woon boo xam ne maanaam ak ay kàddu la yoo xam ne nee naa woon dinaa ko xam naa sax mën naa bañ a jariñ dara ci ñi koy def, ndax ñi nga xam ne dañ koy def ngir ragalum néew moom mënee su leen wax lu tax mukk ñu jéem koo jege. Ña koy def it ngir bañ seeni yére taq, ba tey foofu lañ ne ñoom seeni yére daal lañ xalaatu dugg fii di ko taqal ci suuf si. Léegi-léeg nga dem ci barab bi gis fa buñ tolloo ci defar da ngay gis ñu sori, duñ bëgg suuf jege leen fenn. Yooyu nag ka nga xam ne sax day am na yeneen yu muy daw nangul naa ko, waaye ka indim néewam moom wërta bañ a taq